Su fekkee abonné go, cliquer bind bu xonq biñ bind s'abonner nii. Soo cliquer ba pare, gis nga am na cloche bu génn ci côté bi, nga cliquer tamit cloche bi. Soo ko cliquer, gis nga ñetti cloche mooy génn, nga cliquer ci kaw fi ñu bind toutes les notifications comme nii. Soo ko defee, abonné nga ci canal bi, activé nga notification yi. Lan moo ci des bala ngaa dem? Muy loxo bi jëm ci kaw def ok jëm ci kaw, nga cliquer ko, wane ni aimé nga vidéo bi. Te lii nag doo ci fay dara te dinañu jàppale ci liggéey bi ñuy def. Jërëjëf. Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar, leen fàttali yéen ak seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag, comme ni ñu leen ko waxoon, day ñëw ci création page Facebook. Page Facebook pour lañ te nekk ci YouTube pour utiliser ko pour mën a booster vidéo YouTube, parce que xam comme ni nga ko xamee, vidéo YouTube pour nga booster ko ci Facebook, il faut nga utiliser page, parce que boo ñëwee ci profil Facebook, bouton boost du ci feeñ. Il faut nga créer page. Publication yi ngay def ci page bi nag, ci la bouton boost bi di feeñ, nga mën a booster li nga xam ne mooy sa ay vidéo. Kon ñu ñëw woon la ni nga xamante ni page Facebook noonu lañ koy créer, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ ko créer, amuñu ko, mosuñu ko utiliser sax. Biñ seetaanee vidéo boost bi ñu defoon ci Facebook, vidéo boobu su fekkee seetaanoo ko, lien flèche bi ci feeñ ci angle bi foofu mu pointé, dina am lien bu fa génn. Boo ko cliquer, dina la yóbbu ci vidéo boobu. Léegi nag page bi, après boo partager sa vidéo YouTube ci page bi, mën nga ko utiliser fay Facebook pour mu wanal la ko nit ñu gën a bëri, pour nga am vie yu bëri, wala pour mu xëccal la ay nit ñëw seetaan, mën a abonné sa canal. Léegi boo ñëwee ci sa profil, lan ngay wër? Mooy drapeau bi. Su fekkee am nga ay page, drapeau bi mën na feeñ ci kaw. Su dee amu ko benn page, drapeau bi mën na bañ a feeñ fii, mais mu feeñ fii ñu def page, mais benn la, drapeau bi moo nekkaan nii, voilà. Wala fépp ci sa Facebook fu ñu bind page wala ñu def fa drapeau, mun ko koo cliquer. Su dee cliquable na, ñoo yem rek, voilà. Léegi bu ñu ñëwee fii, ñu cliquer page. Comme am nañ ay page, daf ñuy yóbbu ci suñuy page pour ba xam dafa am page bu ñu bëgg a gérer, bu ñu def ay bëgg ay modification wala yu demee noonu. Léegi comme ñun dañoo bëgg a créer page bees, fan la ñuy ñëw? Da ngay wër toujours fii ñu def créer une page, fi ñu def plus créer une page, voilà. Ak fu mu munti nekk nag ci sa page fi bi nga ubbee sa Facebook, amul importance, parce que selon sa appareil bi nga connecté woo Facebook, mën na am ni mu lay wane ak ni muy wane keneen mu bañ a bokk. Mais li ci am solo du apparence bi, mooy yow bouton bi nga soxla, fu mu munti feeñ, demal nga cliquer ko, muy créer une page bi. Su dee nekkul bouton yi dañ ko bind tamit, benn la, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, gis nga lu mu lay defal pour nga defal nag information basique yi nga war a def ci page. Muy lan? Boo gis xoolee fii, mi ngi la defal fii header bi war a nekk, voilà. Fii boo ñëwee fii, cliquer appareil, xam nga ordinateur la ne, boo cliquer appareil fii, mu won la bu dee téléphone yi nga ni mu war a mel, voilà. Léegi header bi mooy nekk fii comme header YouTube bi. Fii gis nga la moo fi nekk, logo bi comme ni muy nekk ci YouTube bi. Mais bala ñuy dem ci loolu, ñu ñëw à gauche, information yi mu ñu demandé mooy priorité. Muy lan? Muy information sur la page. Lu mu ñu defal fii, nom de la page, ban nom lañ bëgg a jox page bi ñuy créer. Page bi kat, formation YouTube solution lañ bëgg a defaral page. Ñu def nii formation YouTube solution. Yow sa page bi ni nga bëgg mu tudd ko, bu dee sa canal YouTube nga bëgg ak page bi ñu am cohérence mu tudd noonu, nga jël turu canal bi nga tuddee ko page bi, voilà. Léeg-léeg tam boo dugalee tur bi, su fekkee da nga dugal ay, nga bind ko ay majuscules yu bëri wala nga def ay yenn symbole yi, léeg-léeg nga bañ, nga dugal mu bañ. Mais bu bañee tam, dina la bindal fii benn écriture bu rouge ci suuf, wan la li tax mu bañ, nga corriger loolu, wala nga xamee ko noonu. Léegi fii mu def catégorie, nga cliquer. Boo cliquer, nga ñëw nga bind catégorie bi nga xam ni moom nga def, moom nga choisir. Ñu def léegi internet, ci wàllum internet lañ nekk. Bu ñu defee internet, ñu xaar mu chargé, wax ñu yan la am moom ci internet. Defal nañu fii site internet éducatif, site web information internet, fournisseur d'accès, avocat internet, internet médecine. Ñun fii lay ñëw, moo gën a doog li ñuy def, muy site web, informatique et internet, voilà. Ñu cliquer boobu. Boobu doy na. Soo bëggoon dolli tam beneen catégorie, nga dolli, mais comme bëgguñu dolli beneen catégorie, ñu bàyyi noonu. Léegi bu ñu jógee foofu, fii lan moo siy topp? Mu def description. Description nag, pour mu am cohérence, bu fekkee page bi ngay créer dafa am canal YouTube boo koy créer, nga dem ci canal YouTube bi, nga dem à propos, nga copier information bi nga fa defoon, ñëw def ko ci description pour mu am cohérence. Waaw, ñu copier fii, ñëw nañ si formation canal YouTube solution bi, dem à propos, cliquer description bi, ñëw coller ko fii à propos bi. Li ñu defoon, ñu def formation YouTube solution, la solution contre la réalisation de contenu pour la monétisation sur YouTube, def lien vidéo bi mu concerné, def contact WhatsApp bi, voilà.
Léegi la moo si topp? Ñëw ci suuf, def créer une page. Boo defee créer une page, mu vérifier ba xam information yi amul problème. Soo amul problème, mu jàll ne la sa page créer nañ ko. Léegi nga paramètre ko. Ñu dem créer une page, ñu cliquer. Voilà, gis nga lu ñu defal: formation YouTube solution a été créée. Vous pouvez maintenant ajouter des images ou accéder à votre page pour ajouter plus de détails. Voilà, loolu moom lañ ci bëggoon. Mais bu ñu wàccee fii ci suuf, am na lu mu ñu commencé yokkal, parce que bi mu créé page, parce que fii la yemoon, bouton bi ñu war a def créer page fii la yemoon. Bi ñu créé page, boo seetloo am na yu mu yokk ci suuf. Gis nga muy lan? Muy defal nañu image, photo de profil facultatif, maanaam du force nga dugal ko, mais nga dugal ko moo gën. Muy photo bi war a nekk fii. Ñu cliquer pour dugal ko. Ñu cliquer, ñu dem YouTube solution. Bu ñëwee YouTube solution, ñu cliquer suñu logo. Voilà, gis nga logo bi apparaître na. Léegi lu si des, ñu wàccaat, ñu def fii fu mu def ñu photo de couverture facultatif la, man du force da nga ko war a dugal léegi léegi, sinon page du baax. Déedéet, boo deful logo bi, defoo photo profil bi, du tere nga mën a partage photo bi, mën a def boost boo ko bëggee def. Voilà, jorowul dara. Après heure boo amee temps, bu dee photo bi defaroo ko woon, mun nga xaar ba defar ko, mun nga fi dugal image bu la neex en attendant. Mais comme def fekkoon na canal YouTube la toujours, bu fekkee page bi canal YouTube nga koy créer, xam nga fekk na canal YouTube yooyu nga def ko ci. Bu dee canal YouTube bu normal boo paramètre ba pare la, même information canal YouTube nga ci def, comme ça mu am cohérence, xam dañuy nuroo teg teg. Voilà, léegi ñu cliquer fii ajouter une photo de profil. Ñu ñëwaat ba léegi YouTube solution. Bu ñëwee, photo profil bi ñu defoon ci YouTube bi la ñuy dugalaat ba léegi. Voilà, gis nga photo profil bi ñu def ci YouTube bi moo nekk nii, moom lañ def ci YouTube bi. Gis nga moom lañ def li nga xamante ni moom mooy ci Facebook bi. Voilà, léegi gis nga loolu dugg na fii, information di nga xam ne mooy base yi dugg na. Léegi lu ñuy def, ñëw ci suuf, def enregistrer. Voilà, pour moi tenir ko en compte. Photo bi tam boo ko dugalee mën nga ko régler après, li leen ñëw wan la. Bu xasee dugg, nekkul dugg na jeex na, déet, bu duggee pare mën nga ko régler. Léegi gis nga suñu page créé wu na nii. La ñu xaar mu chargé tuuti, damay télécharger vidéo, moo tax connexion bi xaw a yéex tuuti. Léegi gis nga suñu photo profil ñëw na. Buñ ko bëggee changer, mën nga cliquer fii modifier, nga dem indi ba neen wala nga jubbanti ko, yëpp mën nga ko def fii. Ñu wan la ko benn yoon bala ñuy romb. Boo ko bëggee modifier, fii ngay cliquer. Boo cliquer, mu def sélectionner parmi les photos. Bu dee da nga partage woon photo yu bari ci sa page bi, nga bu dee dafa am benn ci yooyu boo bëgg a utiliser, nga cliquer fii choisir dans mes vidéos. Su dee ab vidéo nga fi bëgg a dugal, nga cliquer, nga def fi vidéo, parce que fii may nañ la nga mën fi def vidéo tamit. Voilà, créer un diaporama, maanaam diaporama ay photo yuy défilé. Fii nga importer photo, comme nga dem koy mooy comme ni ñu def sànq, dem ci ordinateur indi photo. Fii repositionner. Voilà, bu fekkee da nga repositionner, nii ngay def, mooy lay may nga clique, nga defar ko ba mu baax. Voilà, comme ñun photo bi ñu jël, presque dimension bi dimension YouTube bi la, dafay xaw a tolloog fii nga xam ne mooy Facebook. Gis nga moo tax dimension bi ñu def baax na. Boo defee yëpp, boo ko defee ba pare, nga ñëw nga def enregistrer les modifications. Su ko defee mu daal di tenir en compte li nga xam moom nga def. Photo profil tam, bu dee da nga dem ba yaa nga bëgg changer photo profil, nga changer photo profil ci YouTube ba koo changer ci page bi, fii ngay ñëw nga cliquer, même chose, nga dem choisir photo pour ñëw changer ko. Voilà, léegi gis nga turu li nga xam mooy page bi moo ngi nii. Léegi ñu xool, gis nga lu mu ñu def: préparer la réussite de votre page, terminer la configuration de votre page pour que les visiteurs sur Facebook sachent que vous êtes une entreprise crédible. Maanaam mu defal la sa page bi kat nekkul nag defal nga description, defal nga header, yooyu doy na, déedéet, des na ci nga fi ay point la ko def. Bu demee ba yëpp mat, dafi day sës yëpp bleu. Mu ne la continuer def ci information yi ñu ci war a def pour ñiy wër sa page, bu ñu ko gisee xam ni page bi kat page bu sérieux la. Voilà, gis nga mu defal fii il reste un élément, définir l'identité de votre page. Nga cliquer. Soo cliquer, gis nga lu mu ñu defal fii. Voilà, créer un nom, choisir une catégorie, ajouter une photo de couverture, ajouter une description. Yii def nañ ko. Voilà, yii def nañ ko ba pare. Moo tax gis nga def ñu defal yëpp bleu na. Voilà, léegi ñu wàcc. Il reste six étapes: entrer les informations et les préférences. Nga cliquer flèche bi. Boo cliquer flèche bi, gis nga mu dee la dugalal site web. Nga cliquer. Comme am bëgguñu site web, ñu dugal site web. Ñu cliquer, mu wax nañ dugal site web. Suñu site web lan la? Suñu site web mooy suñu canal YouTube. Ñu ñëw copier suñu lien canal YouTube, voilà, yóbbu ko def ko comme site web ci nga mooy Facebook. Voilà, bu ñu ko dugalee ci Facebook, gis nga enregistré. Bi ñu defee enregistré, gis nga defal nañu léegi cinq étapes moo des. Ñoo def ajouter des informations.
Ñu cliquer fii ajouter des informations, maanaam adresse bi fan la. Adresse bu la neexee mën nga dugal adresse, mais daal en tout cas bu dee personnel la mun nga def rek benn adresse, waaw, bu la neex, parce que soxlul tam ngay def adresse fi nga dëkk exact. Bu dee fi nga dëkk bëggoo mu nekk ci internet nit ñi xam ko tam, du obligation. Mun nga def rek benn adresse, voilà, def Dakar, code postal, remplir jam. Ma page n'a pas de lieu, su fekkee daf fi nga nekk bëggoo daal mu ñu xam ko, nga coché fii ma page n'a pas de lieu, nga coché fii, voilà. Léegi mu defal la fii les clients visitent mon entreprise à mon adresse postale, décocher cette case, marquer votre adresse postale sur cette page. Léegi fii ci suuf, su fekkee nag da ngay créer page bi pour canal YouTube bi nga koy créer en même temps business la quoi, maanaam boutique la wala entreprise wala garage wala dara daal loo xam ne nit ñi day soxla ñu ñëw foofu ci yow fi nga dëkk pour jënd wala yu demee noonu, mun nga cocher fii, voilà. Sinon mun nga bàyyi nii, voilà. Léegi ñu génn foofu, mu ñëwaat ban moo des, ajouter les horaires, maanaam fi nga nekkat yan heure lay fonctionner, voilà. Parce que ñoom page, xam nga page Facebook da ko jàppe comme genre business, entreprise ngay koy créer, noonu lañ koy considérer ñoom. Yow sa YouTube bi nga nekk di yëngatu, ñoom comme business lañ ko jàppe. Léegi pas d'horaire disponible, toujours ouvert, mën nga def bu fekkee 24 heures sur 24 nga bëgg ku clique ku partager fii, bu la bëggee envoyer message, envoyer le message wala yooyu, mën nga choisir par exemple toujours ouvert, voilà. Mën nga def tam pas d'horaire disponible, nga bàyyi noonu, wane daal yow defoo say horaire. Mën nga nekk da ngay dafa fermé, fekkee entreprise boo xam doxatul, da nga koy bon mais doxatul, nga def dafa fermé ba koy ubbiwaat, voilà. Su fekkee dafa am heure yu muy ubbi ak yu muy tëj, nga cliquer ko fii. Bu doon tey da nga yor boutique, mais damay leen conseiller toujours ngeen choisir option wu toujours ouvert. Lu tax? Même bu fekkee da nga yor business boo xam ne bëccëg lay dox, soxlawul nga ci Facebook nga ne def fa noo bëccëg la, non non, bàyyil fii ku la bëgg a contacter mu contacter la, voilà. Heure bu nekk bu ko defee bu ñu la contacter guddi gi tam, boo yeewoo boo xoolee di nga gis information yi, message wala dara. Moo gën ngay définir ay horaire wane ni heure yi lañ ma bëgg ko yi. Non non, su doon boutique bi heure yi ñu fay ñëw, mën nga définir heure yi nga bëgg ñu fay ñëw, mais heure yi ñu lay contacter ci Facebook soxlawul loolu. Moo tax fii dañuy def toujours ouvert, voilà. Après ñu cliquer génn foofu, féete na côté. Bu def ñu ajouter un numéro de téléphone, nga cliquer fii. Boo cliquer nga choisir, nga cliquer fii won ban dëkk la. Gis nga, boo cliquer nga wàcc, ñu yéegal ko tuuti, ñu dem ba Sénégal. Bu dee Sénégal nga nekk, voilà, mu ngi nii anam, voilà. Bu dee Sénégal nga def Sénégal, numéro téléphone fii nga def sa numéro téléphone, voilà. Su fekkee nag bëggoo def sa information numéro téléphone, nga coché fii ma page n'a pas de numéro de téléphone, voilà. Soo defee loolu ba pare, nga cliquer en dehors page bi, nga génn, wala nga cliquer fermer, parce que dugal nga loolu ba pare. Léegi WhatsApp, ndax sa page dafa am WhatsApp, da nga ko bëgg a associer ak WhatsApp wala, voilà, mun nga cliquer fii bu dee dafa am WhatsApp nga bëgg ko associer. Gis nga, bu ko defee léegi da ngay associer WhatsApp ak Facebook, voilà, parce que ñoom ñoo bokk borom, moo tax ñoom ñu def système bi. Su ko defee fii ngay cliquer envoyer le code. Soo defee envoyer le code, ñu connecté wu si téléphone bi, def ko benn yoon rek, parce que comme dañu day créer, parce que ñu bëri nag, ñu bëri li soxla wuñ ko, waaw, ñu bëri soxla wuñ ko, parce que bu fekkee boost rek ngay doyee sa li nga xamante ni mooy sa page bi ngay créer, am na yoo xam ne soxla, mais comme ñi nga dem ba koy def, ñu defaale si lépp benn yoon, nga xam ni ki nga xam pour boost dina xam fi mu yem, utiliser ko rek pour boost. Ki nga xam ne pour entreprise mën ko utiliser pour entreprise wala pour business am wala boutique am wala atelier tailleur am wala moo xam wala garage am. Léegi ñu ñëw fi def envoyer le code. Dafay envoyer le code. Léegi ñu xaar code bi mu ñuy envoyer par message, ñu mën ko dugal. Envoyer le code dans un message WhatsApp, envoyer, voilà. Envoyé nañu code ci message WhatsApp la ko def, loolu la wax. Léegi ñu xaar. Waaw, message WhatsApp bi gis nañ ko, moo nekk nii. Facebook envoyé nañu message WhatsApp, dinañ ko def capture, defal leen ko à côté nii, voilà. Léegi ñu cliquer message bi, voilà, message baa ngi nii, mi ngi nekk, mi ñu envoyé 27 78 8, ñu def confirmer, voilà. Ajouter un bouton WhatsApp, ñu def ajouter, voilà. Amul plus tard, nañ ko def léegi rek, voilà. Léegi ñu at suñu mouton. Léegi bu ñu xoolee fii préparation fi mu ñu doon waxal page bi ñu war a defar, point yëpp def nañ ko, ji nga 13 point la, def nañ 12 yi. Léegi lan moo ñu desee? Benn point moo ñu desee. Benn point boobu lan la? Gis nga fii defal nañu terminé, fii terminé, fii mu def il reste une étape, voilà, fii moo des. Kon ñu cliquer ko.
Bu ñu ko cliquer, gis nga inviter des amis moo ñu dese, maanaam nga yëgal ay nit ne leen créer nga page. Du obligation nag, mais mun nga ko def tamit. Voilà, mun nga cliquer fii, gis nga page bi nga war a invité ay amis ubbeeku. Léegi li gën a simple nag, su fekkee da nga ko bëgg sa ami yëpp nga bëgg a yëgal ne créer nga page bu bees, fii ngay ñëw tout sélectionné, nga cliquer ko, sa ami yëpp lay sélectionné. Voilà, bu ko defee bu leen sélectionné muy nga fii suñu cas ñi nga 2210 ami lañ am fii, ñëpp la sélectionné. Léegi bu leen ko sélectionné, da leen di envoyer invitation yi ñoom ñëpp. Boo ko sélectionné, mun nga ñëw fii nga def envoyer les invitations. Léegi nag bu fekkoon da nga sélectionné ñu limité, nga def ay 10 wala 15 ak yooyu, dina la bàyyi nga envoyer leen en même temps Messenger. Mais comme Messenger genre email la ko Facebook def, moo tax boo sélectionné ñu bëri day bañ mu nekk spam, mu bloqué Messenger. Mais bu doon 10 personnes rek lañ choisir, da ngay dina mën a dem Messenger. Te minimum nag, bu fekkee même envoyé ko sa contact yëpp, minimum choisiral 10 li nga xam ne mooy contact, parce que loolu la Facebook wax pour étape bi mu gis ni jàll nga ko, envoyé ko 10 personnes yu bokkul. Léegi nga ñëw fii nga cliquer envoyer les invitations. Léegi Facebook lu ñu wax, il faut minimum ñu envoyé ko 10 personnes. Léegi ñu sélectionné 10 personnes pour titre exemple la rek. Voilà. Voilà, 10, envoyé. Ko gis nga envoyé nañ ko 10 personnes, ji nga étape bi terminé na. Lu mu ñu defal fii 13 étapes sur 13 terminé, jeex na. Léegi ñu waroon configurer ci page bi, configurer nañ ko ci page bi. Voilà, léegi gis nga bu ñu ñëwee fii ci kaw, bouton promouvoir moo ngi feeñ fii ci nga bleu na. Léegi comme procédure bi ñu la waxoon ngay topp rek ci vidéo boost bi. Léegi bu la ne bii pour booy booster nag page bi la pour am ay j'aime yu bari. Xam nga page dañ koy aimer, page Facebook. Soo bëggee am nag ñu bëri ñu aimer sa page, mun nga cliquer fii nga def promotion page pour ñu aimer ko. Bu dee nag publication yi nga bëgg a booster, comme niñ ko defee woon, fii ngay ñëw, gis nga créer une pub bi mooy boost. Waaw, moom ngay cliquer pour booster. Voilà, benn la rek. Fii da ko def créer une pub mooy booster page bi. Jeex na. Publication boo mun ci def rek, jële nga ko, dugal nga vidéo bi YouTube, partagé nga ko, ñëw na ci sa page Facebook, bouton bi créé wu na, nga cliquer fii topp vidéo boobu ñëwoon ci boost. Li mooy li nga xamante noonu la ñuy créer page Facebook pour di ko utiliser pour di booster li nga xam ne mooy ay vidéo YouTube. Page Facebook nag nekkul booster vidéo YouTube moo ko tax a jóg, maanaam bépp yëpp business yëpp ko tax a jóg. Seulement nag comme ci cas bi liñ si doon wane mooy pour ñi nga xam ne dañuy booster, dañoo si defoon vidéo. Après ñu bëri dañu si envoyé message ñoo xam ne amaguñ page, di ñu wax pour ma def vidéo nu ñuy créer page, moo tax ma def vidéo bi. Mais page Facebook am na ñoo xam ne moom dong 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 la ñu am. Am na benn menuisier muy dëkk yaakaar naa Rufisque, xam naa peut-être dinaa ñëw si Top Secret lundi def benn vidéo ci nu mu doon def. Moom ba ma xamee page am yàgg na, war na mat ay 6 ans ci ginnaaw. Boobu moom amul canal YouTube, amuloon dara. Léegi peut-être ubbi na canal YouTube, après naa ci def ay recherche pour def ci benn Top Secret lundi. Page Facebook am la doon def, la def photo profil am, moom menuisier la, def fi meuble am yu rafet yu muy liggéey. Képp ku ko commandé meuble bi day def ay photo yu bëri bi muy commencé dagg bant yi, bi mu koy travailler ak ba mu paree mu photo ko, ak bi mu la ko livré installé la ko sa kër, da koy photo. Ce qui fait que partagé ko nag ci li nga xam ne mooy Facebook bi. Loolu noonu da ko apporté loolu mu am client yu bëri bëri yoo xam ne ci Facebook lañ ko gisee, commandé ko ay meuble. Su ko client commandé meuble de su publier photo yi nga xam ne mooy meuble bi nga ko defar ba livré ko, day bind suuf ne client bi maa ngi ko xamee ci Facebook, képp ko xam da nga soxla meuble bi, sama numéro téléphone tel la, bind ko. Waaw, kooku xam nga utiliser wul Facebook pour page Facebook pour booster canal YouTube, mais da ko utiliser pour di am plus de commande ci atelier am. Moo tax nag yow yaay xool sa objectif lan la nga utiliser ko, mais xamal ni nekkul boost kese lay jëriñ. Mun nga ko créer pour booster say vidéo Facebook, mais lépp business boo bëgg a def tam mun nga ko ci boole. Waaw, loolu tam ma bëggoon def précision moo ci bëggoon yokk la. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale, dinañ jox ko rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.